Dama mas di waxtaan ak sama benn wëllëre, Boubacar Obey Diop. Ma ni ko man daal dafa am baat bu ma déggoon ci Senghor, ma di la laaj ñan ñoo gën a nekk complice ci affaire boobu. Ma ni ko ndax dama doon wax ak moom, mu ni ma bala ma fee jóge dinaa fi établir ay courant yu irréversible. Ma ni ko te kooku c'est extrêmement grave. Ma ni ko ñan ñoo nekk complice ci loolu? Mu ni ma man ca la bokk, mais dafa déggul affaire ba. Waaw, te wax na dëgg. Mu ni ma ndax Senghor itam dinga ko wax lëf yàkkamti tax mu génne ko te fekk ñoralu ko. Walla nga wax ko ko ba noppi mu fekk ñu amul yéene, mu dégg leen ko ñu yàqu ko. Mu ni ma ba ma koy wax ci domaine politique a taxoon ma di ko wax, ak it mu limité courant yi ci ñeent, ndax bu ëppee ba ëpp kenn dootul xam fooy bay sa bopp. Waaw, ndax ndëkk su tuuti fanweeri parti kenn déggu ko. Waaw, mu ne ma moo taxoon ma ni ko courant yi nañ ko yemale ci ñeent. Mu ni ma waaye gis nga léegi jàll na sax parti yi ba dugg ci biir diine ji. Dugg na ci biir diine ji parce que chef politique yi ñooy fal sëriñ si, ñoo leen di fol. Ñoo leen di fal, ñoo leen di folli, ndax média yi ñooy fale, ñooy folle. Waaw, loolu mooy li nekk. Soo ko bëggee di xarit, soo ko bañee di noon, leneen amul.